Amaan nañ mbégte ci dellusiwaat, nuyu leen, ziar leen, yéen ñi nga xam ne yéen a abonné ci plateforme bi di xaar jotaay bi, def ko muy seen jotaay, di ko déglu, waaye di partager ak di continuer di commentaire ci li nga xamante ne mooy émission yi. Loolu nekk ay soññee ci ñun. Beral cant ak ngërëm Ibou Guèye mi nga xam ne mooy jiital kër gi ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoo koy jàppale. Mbokk yi, amaan nañ mbégte ci dellusiwaat, feggoowaat ak suñu gan yoo xamante ne dootuñu leen nuyoole ak sénégalais yi, ndax xam nañ leen ci seen taxawaay, rawatina bu ñuy waxtaanee lu jëm ci jikko yu yàqu yi di suñu waxtaanu tey. Ñu war a séq waxtaan wi ak ki nga xam ne mooy Serigne Mor Mbaye, ngeen xam ko, mu nekk suñu chroniqueur ci émission bi, di ànd ak ñun, di borom xam-xam, xam-xamam màcc ci wàllu société ak yi nga xamante ne nii mooy jëmmi doomu aadama. Loolu danañ ci ñëw ak moom bu baax a baax en tant que sociologue. Serigne Mor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Imam.
Na ngeen def?
Je suis pas sociologue nag. Je suis psychologue.
Psychologue.
Voilà. Exactement.
Est-ce que.
Waaw,
mais ñoom ñaar yëpp ñoo bokk log gi moom.
Log gi ñoom ñoo ko bokk, waaye li ñu log bokkul.
Waaye li ñu bokkul.
Waaye li ñu log nag bokkul, waaye ñoom ñëpp a log.
Waaw, bii lum log moom?
Kii nag moom day ban ci sama bos wala bële?
Waaw, yow sa bos lum log?
Man sama bos mi ngi ci wàllu xel.
Waaw.
Kële moom mi ngi ci wàllu société bi, ci organisation sociale bi. Man daal li ma gën a jege mooy lépp lu ëmbum xel.
Kon yow xel mi nga log.
Xel mi laa log.
Ma ngoog noonu, am na solo. Imaam Amadou Makhtar Kanté, yaa imaam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di sawar lool, kontaan lool. Xam ne dinaa jàngat lu baree bari ci plateau bi, ndax ñi ma ko seqal ni mu demee daal.
Dëgg la, am na solo, jërëjëf. Docteur Mariama Touré, maa ngi lay nuyu, soxna Mariam.
Ah, maa ngi lay fay. Di rafetlu bu baax jataay bi. Di wax ne tey moom da nga ma delloo fi ci sama famille. Ndax ñi ma seqal fii moom, kenn ku ci nekk li ma booleeg yow yàgg na te dëgër na. Jërëjëf imam.
Am na solo, jërëjëf. Man tam bëgg nañ ci toog ak yow en tant que borom xam-xam boo xam ne li ñuy waxtaane nii, liggéey na ci liggéey yu baree bari, mu nekk kombaam guddi ak bëccëg ngir jikko yi baax. Docteur Cheikh Gueye, Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, imam, di am mbégte comme ni ko sama mbokk yi, sama xarit yi waxee, ci bokk ak ñoom jataay bi. Jataay la nag boo xam ni xam naa ni man dama fi ñëw rek wéttali si leen.
Déet waay.
Ndax daanaka lépp ñi nga xam ne ni invité nga leen daal matale nañ li ñu war a waxtaanee. Def nañ ci ay liggéey yu yaatu. Imaam bi ma ba ma koy xam, yaakaar naa mat na 40 at.
Dëgg la.
Te ci tool bi laa ko fekk mu ci liggéey. Jiite ñu ci. Depuis bi ñu nekkee ay étudiants yu ndaw. Soxna Marème moom du ma fàtte mukk sifflet bi. Ca stade Kenya ba. Yàgg naa xeex jëm ci jikko yi. Waaye tamit sociologue bu mag la bu ñu xam fépp ci àdduna bi. Sëñ Mor Mbaye nag, bi ma ko li ma ko njëkk a wax sànq mooy ndax lu tax tuddewuñu émission bi Ndëpp.
Ndëpp.
Waaw. Ndax tur boobu moom ku ko dégg rek Sa xel dem ci moom.
sa xel dem ci moom.
Te muy wane ne kon ku yàgg xool askan wi naka la war a def ba gën a baax. Ba tax na ñuy am mbégte lool dajeek moom fi tey.
Loolu am na solo. Ndëpp national dina am, danañ la wutal émission ndëpp, bu ko defee yenn yu baree bari ñu ñëw ndëpp ko. Serigne Mor, damay daal di tàmbalee ak yow waxtaan wi. Defe naa li ñu waxtaane tey muy lu jëm ci jikko yu yàqu yi. Sénégal, débat yu baree bari ak wax yu bari dañ koy jëmale ci wàllu jikko yu yàqu yi, jamono ju yàqu ji, jikko yi baaxatut, yu baree bari ñu di ko wax. Su ma bëggoon ñëw rek laaj la ne la loolu lan moo koy jëmmal, lan mooy illustré ne jikko yu yàqu yi am na?
Jikko yu yàqu, xaw ma nuñ ko mën a nataale, ndax askan woo gis, réew moo gis, day yar ay ñoñom ngir lu muy séentu ci ñoom. Ni ma ko bindee ci ay at, chaque société humaine éduque ses enfants en fonction de ce qu'elle attend d'eux. Ni ngay yare sa doom mooy li ngay xaar ci moom. Di ñaan nag sa loxo jiitu ci, ndax su ci beneen loxo jiitoo, peut-être yow la nga ca bëgg doo ko am. Defe naa jamono ji ñu toll, li ci ëpp mooy, xam nga, réew su demee te amul projet de société, maanaam xamul, mànkoowul mu lii lañ ba fii lañ bëgg a dem, nit ñi ñoo ñu fay yóbbu. Ndax loo mën a defar te defaroo nit ñi d'abord, mënoo yegg ci fi nga jëm. Man loolu laa yàgg a wax.
Ni li ñuy wax yàqu, déedéet, jamono dafa dox rek ba yóbbaale ñu, te ñun li ñu waroon a def, maanaam mànkoo ci fi ñu jëm ak nit ki nan lañ koy defaree ngir mu attan yoon wi, mais koo foofu moo des. Ci li ñuy liggéey. Soo koo gis, man bi ma dëkkee ci seen réew mi ba léegi, noonu laa koy waxee, bi ma dëkkee ci seen réew mi ba tey, li may gis lu bari mooy danañ wax yu bare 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 bare, mais ba tey demuñ ci àllikale ji. Maanaam xool, mais ñun nit ñi, ban façon nit lañ war a mën a defar? Ok, kooku suñ ci mànkoo, nee naa usines yëpp def yiy defar nit, ndax ay usines ñooy defar nit. Usine familiale, école ci usines yi la bokk, même daara yi ci usines yi la bokk. Mosquée yooyu ay usine la, da lay produire nit. Mais suñu mànkoo woon ni façon nit bii lañ bëgg a defar, lii lañ bëgg a def ci moom, mais du ñu dem. Su ko defee ku ne yaa ngay, comme je dis, c'est le sauve qui peut, ku ne yaa ngay yar na nga mane, ñu daje ci pays mi, suñu loxo jiituwu ci. Ndax yaruñu. Mais yeneeni loxo ñëw rax ci. Indil la ay jikko yoo xam ne projet boo mën a defar. Moom laay wax Sénégal. Li tax may wax ndëpp, docteur Guèye, li may wax ndëpp mooy il faut que ñu fajaat mbir yi, kuréel yi xam ne ñooy produire nit ñi. Ndax kuréel yi fii mu ne kenn xamul, kenn xamul li ñuy produire lan la. Est-ce que dëppoo naag projet de société? Est-ce que am nañ sax projet de société? Économiquement oui. Mais projection sur 50 ans, 100 ans, ban façon nit, nan la ñu mën a, danaa ci ñëwaat tuuti, xeex ak ñi xam ni ñooy nekk ci biti, ñoom di ñu indil yeneen i jikko. Muy jaar ci ay kuréel yoo xam ne ku ne xam nga ko. Ok, man loolu laa gis, imaam, ni c'est vrai que jikko yi changé na. C'est lu ci bari lamboo naag ak ab safaan. Mais li koy indi xam nañ ko. C'est notre responsabilité. Le responsabilité keneen. Ndax ñële ñoom am nañ seen projet de société. Ok, ñu ngi jonganteeg ñoom ci àdduna, ñoom ñu bëgg a fab seen bos teg ci suñu bos, te ndax fii dara nekku fi. Wax jee bari rek nag, mais nag soo dégloo Sénégal moom, wax ji tubaar fakkaala, da ngay wax ni oy way Sénégal moo war a jekk ci rafet. Ok, nit ñi dañuy wax loo xam ni xamuñu ko. Xam nga, nit ñi danañ wax loo xam ni xamuñu ko. Suñu bëggee tomb ci war ma commencé. Xamuñu lan moo xew ci diggante yi. Fan la ñu jëm. Ok, xamuñu ci dara. Lu ci ëpp du des koy janeer. Des koy janeer, te janeer taxuta xam li xew. Donc man li may njëkk a wax mooy il faut daal fii ñu toll ñu defar taxaw ni il faut ñu fent meneenum réew. Man loolu laa wax.
Fent meneenum réew.
Il faut ñu fent meneenum réew, fent beneen projet. Ni ñu fente projet redressement, dégg naa bu yàgg ma ne toi le redressement sur Jakarta. Mais il faut nga fent lu dëppoog loolu. Ndax kooku ay koom-koom.
Loo xam ne mooy redresser jikko yi.
Mais sinon nee naa tóor du tóortóor yu doom yëpp ay defi, tóortóortu garab yëpp ay defi doom. Waaye soo bëggee garab gu naat, mais saxa yaay mënu lu ko jox.
Déedéet, déedéet.
Dégg nga wolof boobu ndax da ngay bay, saxa yaay mënu lu ko jox. Ah, du ay bawol bawol yëf fi nekk ak njàmbur njàmbur yi, kooku moom.
Mi ngoog, jërëjëf docteur Mariam. Xam nga saxa yaay fi la daaneele. Dafa mel ne Serigne Mor am na yum joxoñ de, wane ne société bi ci boppam ñu niteel ko. Kon nit day soxla ñu niteel ko, jikkoom moo koy tax a nite. Bu ma la joxoon même question bi ma ko jox ci lii wane jikko yu yàqu ji jamono ji ñu toll.
Imaam, jërëjëf. Yaakaar naa ni kii Serigne Mor dafa ne li ci biir bopp yi ak xel yi, loolu la lo xam nga man mi nga xam ne li ci biir askan wi ak ni ñu ko taxawee, loolu laa lo xam nga. Imaam, log li ëpp solo ci bopp yi ak askan bi, parce que moo log diine ji, muy spiritualité. Sama rakk ji ma dendal nag, moom du log, graphe la. Waaye xam nga, graphe mooy espace bi, parce que askan bu nekk da nga am sa fabrique sociétale. Fabrique askan wi nag, tabaxinu nit ki mooy li nga xam ne ci la jàng taxaw, mooy aw jënam. Xam nga, Boo béyee da ngay am saxayaay. Ndax saxayaay, bu ma juumut, ca Bawol mooy tool ba nga xam ne da nga faa jiwoon daaw gerte, ren nga jiñ fa dugub. Gerte doom ya fa desoon sax. Man ca Bawol, bu ma àndaan ak sama ay doom yi bàyyi dem vacances Kuure, maa ngi leen di nuyu waa Kuure, ñuy dem di buddi ji saxayaay, dañuy dem seeti loolu noonu. Waaye xam nga saxayaay tabaxul askan.
Saxayaay.
Saxayaay, parce que par benn benn lay doon. Dafa mel ni nag usine bi nga xam ne Serigne Mor dafa ne ci la ñuy tabaxee bopp yi ak askan bi. Usine boobu fi mu nekk nii moo perte machine am wala ni muy dawale machine am. Witeetu Waaw, wisi taxawul sax, parce que nit ñaa ngi juddu, ñi ngi leen di yar, ñi ngi am lu ñu def ci suñu bopp, ci seen bopp.
Wala usine ba taxaw.
Xëy na kay ñiy bokk di sol bopp bi, ñooñu ñoo bokkut te bokkuñu lu leen yëkkati. Ndax ñi daan sol bopp dafa daan nekk ci ëtt bi ak ci néeg bi ak ci péey bi. Ndey ak baay, ëtt bi, maam, ndijaay, bàjjen, kenn ki nga xam ne mooy famille bi yépp bu élargi bi, ñu di fa daje. Mu am li fay xew, am lu xew ci ërmbal bi, am li nga xam ne nag day xewee ca péyub dëkk ba. Waaye bu fekkente ni léegi dañuy dem ba nga xam ne pays bi fu ne la, ndax sa machine boobu nga tiim dafa bari ci loxoy gune yi, te bu ñu ko taalee seen pays day doon fu ne. Loolu mooy ne fabrique bi, fabrique sociétale bi, usine bi nga xam ne mooy tabax nit ñi, dafa bari ñu ci gane te ñooñu amuñ ñoom maîtrise. Xam nga bu fekkonte ni man ca samay jamono dina bari, dina am ñu beddeeku, dina am saxayaay, waaye benn benn la daan doon. Ndax ñun ñëpp kat yaay ak baay dañu ñuy jur yóbbu ñu ci Serigne Mbacke, mu dal di Serigne Mbacke Camara man jaareem, moo daan bind téere wottal yi, moo daan feral itam. Boo demaan itam ca daaraam nga daan jànge ji ba keroog ba ngay dem ci daaree tubaab ji. Waaye loolu yëpp dafa nekkoon benn circuit boo xam ne dañu koo maîtriser. Te xam nga Serigne Mor waxaat ne li njëkk ci bopp nit ñi, man foofu lay daaneele. Bi nga xamee ne dañu may dugal ci lekkoolu tubaab, sama nijaay benn murit bu takku la. Mu jógee Touba fekk sama yaay, sama baay yóbbu sama ay mag yu jigéen école yoo xam ne sama yaay daf leen amoon soog faa ñëw. Mu ne ko doo gont ndax sama néegum ndey bii jigéen du ci jàngi. Sama baay mer lool, ñu dem kuure, ñu ne ko ñun la ñu fa am du seey. Bu màggee Soda Libidoor bu màggee dina jàngi. Ba ma amee 6 at, booba 7 la ñuy am dugg école. Sama baay woo ndey si ak Fatou Mataka ne yóbbu leen ko ñu dénkaane ko. Sama ndijaay bi mu ñëwee, sama baay daf ko ne sama doom ji maa njëkk ci boppam. Te li nga xam ne mooy lànd ci moom, man mii man Thiat Thiombe maa ko ciy def. Moom dina jàngi, dina tari, dina mokkal, waaye bu soobee Yàlla dara du dëkkee boppam. Léegi nag bu fekkente ni dafa am leneen luy jiitu ci boppu xale yi, dëkke seen bopp ba xamare te nit ñi xamatuñu ko. Loolu nga wax jikko yu yàqu yi, tubaab di ko wax crise des valeurs. Loolu moo ko lal.
D'accord.
Branche yi nag bari na. Li ko màndargaal bari na. Mais pajtal mi dafa complexe. Lii mu wax moom, man dama nekk sociologue, may yëngatu ci affaire genre. Ci laa def sama doctorat. Mais genre bi ma def sama doctorat nag, li mu tekki mooy askan wi bu fekkente ni dafa jur doomu nit. Ndax doomu nit moom day dikk ak ay waaw, day dikk de, waaw, bokkul ak moo bi ngeen di wax yow, bokkul ak yàqute bi. Xam nga loo gis day yàqu. Sànkar nag dafa am fu ne. Gura nag bu xasee ba sànkar, dindi ko day jafe. Waaye li ma la mën a wax moom mooy man la ma jàngoonte di ko jàngale mooy ne doomu nit bu juddoo day indi awra doomu nit bu góor wala mu indi awra doomu nit bu jigéen. La koy def góor nag wala mu def ko jigéen, askan wi moo koy jëmbat ci boppam.
Sama yaay may jàngal ne ma bu ñuy toggati ne fa, bu sa baay di dem ci pays wala xale bi dem dawali pono, doo ko topp. Sama yaay moo may jàngal ne bu ñu defee ndab yi ba pare, raxasal. Asturé mais nag na ko Yàlla yërëm, moomul raxas. Ndax moom du li nga xam ne moom la yaakaar ci moom. Loolu moo tax mu ne fabrique société bi, bu fekkente ni da nga jur doomu nit, yow ci sa bopp yaa koy def doomu nit ku jigéen wala nga def ko doomu nit ku góor. Mooy masculinité ak féminité, mooy nite ci fànn bi ñu la bëggee. Askan wu nekk yaa koy tabax.
Am na solo, docteur Cheikh, ci li ñuy waxtaane nii ak fi mu toll. Bu fekkonte ne lu ne ci réew mi la, ku ci yàgg a wax nga def ci ay yëngatu yu baree bari, yaa kuréel yi nga xamante ne yëpp ànd nga ci ak ñoom. Tolluwaayu réew mi ci yàqute jikko yi nga xam ne buñ ko doon làmb nii, ñi ngi naan dañ koy làmb di ko daj. Jot ngaa dégg suñu ñaari mbokk yu baax yi, joxoñ yi nga xam ne moom lañ ci joxoñ.
Waaw, ginnaaw ñoom dañoo log. Mu ne man graphe la.
Waaw.
Ma bëggoon expliquer, man géographe la.
Waaw.
Te ci xeet yi nga xamee ni jàng naa ko ci, daf cee bokk dëkkuwaay.
Dëkkuwaay.
Comme ni mu ko waxee, société bu taxawee, am na ñu koy jàngatee, ñii ci famille yi, ñii ci ni nit ñi di jëflante. Ñun nag dañ koy xoole ni nit ñi dëkke. Boo xoolee tey jii ni nit ñi tabaxe, ku ne tabax lu la neex nu mu la neexee, ku ne peinture nu mu la neexee, ku ne génne say garawaay teg, ku ne booy circuler ci tali bi ak ci mbedd mi, nga gis ni mu jaxasoo.
nu mu la neexee,
Loolu tépp day feeñal feebaru société, day feeñal jikko yu yàqu ci société, ci ni nga xam ne ni noonu la nit ñi war a jëflante. Xanaa li ma ciy teg rek mooy li ñu tuddee crise des valeurs, war nañ ci taxaw d'abord.
War nañ ci taxaw de ah.
Waaw, ndax crise des valeurs dafa mel ni kon mosu fee jóg. Te crise en général, ci niñ koy gisee, loo xamee ni la day yëngatu.
Waaw.
Après mu ne tekk.
Day mel ne lu fi nekkul woon la.
Waaw.
Ba jékki-jékki nekk.
Nekk fi. Ñu war koo nag góorgóorlu dépassé ko. Waaye bu ñu déggee jikko yi yàqu, dafa mel ni société humaine boo mës a gis rek, dina am ay jikko yu ñaaw ak ay jikko yu rafet. Li ñëpp di ñaan nag mooy jikko yu rafet yi ëmb jikko yu ñaaw yi. Wala mu am loo xamee ni dina ñëw, xanaa imaam lool dina ci dellu si. Lu mel ni diine ñëw indiwaat jikko yu rafet yi, teg ko ci jikko yu ñaaw yi. Loolu jàpp naa ne d'abord mooy premier jàngat bi ñu war a def. Boo ñuy xool crise des valeurs, man ba ma koy dégg ba léegi daanaka booba yàgg na lool. Kon soit crise des valeurs bi dafa nekk lu continu, wala muy aggravé wu chaque fois ñu koy interroger, interrogation bu bees. Fii ñu toll nii, effectivement, mun nañu wax ne dugg nañ ci crise des valeurs bu bees. Noonu laa koy waxee. Crise des valeurs moo su fi jóg. Mais dafa am loo xamee ni jamono bu fa yeggee dafay gën a yokk joote. Dañoo toll ci jamono joo xam ni li ñuy wax réseaux sociaux dafa dugg ci réew mi. Ñun ba muy door a dugg ci réew mi, surtout rek internet sax, 2001, man ak Momar Coumba Diop ak quelques-uns, Abdou Latif Coulibaly aussi ak ñeneen, dañoo santoon ci mbootaayu xeet yi ñu def benn gëstu, xool Sénégal nan la fi internet di duggee, nan la ko école di moome di defee, di ko defee moomeelu boppam, nan la ko docteur yi nar a jële, nan la ko journaliste yi nar a jële. Nga gis ne doon na loo xam ni mi ngi yegg si di dal si suñu société. Te booba ba tey mosumaa gis gëstuwaat bu leer bu wax ne internet ak lépp lu jëm ci mbiru réseaux sociaux nii la nar a, fii la fekk suñu réew, nii la nar a dalee ci kawam, nii la ko nar a yàqe. Te pour man loolu dafa am solo lool.
Dëgg la.
Ñun dañoo nekk société de lien, société bokkoo, société demlante, société jëflante.
Li ñuy wax urbanisation ñëw nag commencé di ko yàq. Nit ñi commencé def li nga xamee ni mooy bopp sa bopp. Da ngay gis ab quartier bu juddu, nga toog ba yàgg rek nga gis ku ne tëj sa kër. Kenn xamul kenn. Lu dul rek yenn saa yi ñu daje, ku nekk tàllal sa morom.
Kon xamante bi ak jëflante bi dafa bokkoon ci li rafetal jikko yi.
Dafa bokkoon ci li nga xamee ni moo doon taaru suñu société. Mais fi ma bëgg a yegg si ci wet googu rek mooy fii sëñ Mor Mbaye doore, mooy maanaam fépp foo xamee ni daanañ fa yare sénégalais bi ngir li baax ci moom ëpp li bon ci moom, ba tax mu mën a dëkkandoo ak yeneeni moroomi sénégalais wala sax yeneeni moroomi nitam. Muy mu dellu ci nite gi nga xamee ni moom la tey gouvernement bi yëkkati ne moom la bëgg éducation nationale bi commencé waat doxe. Da ngay gis ne kon famille daanaka sooxe na lool. Ndax nii famille daan tëddee ba xale yi juddoo ci famille, ñu ne famille diw, ah, ñii de baax nañ, wala famille diw de ñii yor nañ qualité bi, famille diw de yor nañ qualité bi. Loolu xam nga ni léegi lu ci bari yàqu na. Nit daana dugg lël, mu am jikko yu ñu def ci moom. Nit daana dugg daara, comme ni mu ko waxee. Am na suñu benn collègue américain bu tudd Weer, moom dafa def thèse am ci alxuraan, li muy def ci nit. Ndax dafa ñëw fii ci daara yi, toog fi, xaw faa lang tuuti, xool xale yi bu ñuy door ni ñuy mel ak bu ñu toogee ba yàgg ni seeni cër ak seeni jikko di soppeekoo. Mu ne kon ñii du rek li ñuy dugal seen bopp ñu koy tari wala di béqi, dañuy def ñu doon ay alxuraan yuy dox. Ndegam ab américain moo ko mën a gis, ab japonaise, keneen koo xam ne école des hautes études en sciences sociales la ko la defee thèse bi. Nga gis ne kon ñu bari ci àdduna bi ñu ngi ñëw di gëstu si ñun lan moo daan def nit ñi ay nit ñu baax, ba jël daara def ko exemple. Nga gis ne tey jii nii lu bari lu ñu war a corriger am na tamit ci suñu daara yooyu. Nga gis ne nit ci biir xeetam rek, ci biir xeetam rek doon na am lu wax loo xamee ni parce que ci xeet bii la bokk, daan nañ ko ko jombloo wala ñu bañ loo ko ko. Kon fabrique sociale yooyu yëpp dañoo boole yàqoondoo. Bu fekkee nag loolu dafa am ba pare nag mu ñëw vague numérique ñëw, réseaux sociaux ñëw, ku nekk léegi nga moom sa bopp, mën a wéet ak sa bopp, waaye jàkkaarloog àdduna bi, lu la neex wax, lu la neex def, ci lu nëbbu ak ci lu nëbbuwul. Loolu dugg nañ ci crise des valeurs boo xam ni lu rëy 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 moo ñu ciy génne. Lu mel ni ndëpp bi ñu doon wax sànq, wala toog tëggaat réew mi ci ay cëslaay yu bees.
Danañ ci ñëw bu ñu dellu si waatee ci bu ñu demee ba yëg ne feebar nañ, lan moo ñuy faj. Léegi nag ñu ngi ci war a yëgle ne ndekete yoo am na lu xew. Wax nga lu am solo, mooy tudde nañ ko crise, waaye day mel ne du lu bees. Ndax société yi fi jaarul yëpp, buñ la koy wax, benn bu nekk dana am yu cay dugg, yu ca bokkut. Jamono jooju mu doon fa crise, ndax dañ koo xeex ak nuñ ko xeexee, loolu ay taxawaay yu baree bari lañ ciy am. Imaam Ahmadou Makhtar Kanté, jot ngaa dégg suñu mbokk yi, ñoom itam kenn ku nekk angle bi nga xam ne moom la ko jëlee ba ñu agsi ci war laa jox kàddu gi. Ku wax jikko yu yàqu yi, bu ñu tuddee imaam dañ ñaan ñoom kat xanaa ñooy docteuru jikko yi bokk ci société bu jaar yoon. Bismillah.
Waaw, imaam yi kay am nañ ci cër bu am solo. Mu des nag ni imaam yi seen bopp, jamono dana dox ba yëf yi ëpp leen doole, ba imaam yi seen bopp dootuñu xamati nan la ñu war a jubbantee askan bi, ndax condition yi leen doon permettre ñu mën ko def bu teewatul. Bul fàtte ne mukk lu ñu doon doon imaam, nit lañu. Dañoo bokk ci benn société boo xam ne bu demee ba jaxasoo, imaam bi ci boppam mën na rek yëgle xutba ak yu ni mel. Te xoolal yooyu ñu ngi koy def ba tey, te terewul ba tey ñu ngi gis ne Lu bëree ngi yàqu. Te pourtant imaam yaa ngi wax. Am na ñoo xam sax ne nañ imaam yi dañoo bëri wax. Man daje na ak ay nit ñu ne ma imaam yi dañ leen jox trop d'antenne, trop de temps ci plateau yi, moomuñ réew mi, et cetera, et cetera.
Loolu de xanaa jikko yàqu yi la bokk wala?
Bon, man mais man dama discuter ak moom.
Pas forcément.
Waaw.
Ah, acca.
Voilà, ma waxtaan ak moom. Mu wax ma loolu quoi. Léegi comme moom dama ko waxoon ni lu la naqari ci imaam yi rek dama ko wax. Dinaa ko mën a góolu. Lu la naqari ci imaam dama ko wax.
D'accord.
Léegi bu ko defee ma ci waxtaan tam sama mbokk imaam yi, parce que ku jógee fële wax ak ñoom yombul. Parce que ñoom tam dañuy def benn genre kuréel noonu. Léegi pour war na ni kon imaam am na rôle, mais rôle am boobu tamit dafa am condition yu daje pour mun ko jouer. Condition yooyu bu dégradé woo ba yàqu, kon moom tamit day tiim ay jëmm nii, mais li muy wax dootul dugg ci xelu nit ñi ak seen xol pour jubbanti leen.
Dëgg la.
Te bu njëkk ba dafa am condition yuy permettre imam bi daanaka su waxee léegi rek daanaka nga gis ay coppite ci ñi nga xam ni xëy na dañu yéen ñëpp xam ngeen loolu. Waaw, bu njëkk ba imam dana ñëw dugg ci kër rek la fa loo xam ni ci quelques minutes rek woo ay nit, yéen nangam nangam, génn, nga gis dootoo déggaat problème boobu ci koñ bi wala ci kër gi. Mais loolu dafa amoon ay conditions, parce que ni ñu ko doon recevoir, cër bi ñu ko joxoon, ak ni ñu valoriser woon waxu imam boobu. Loolu bu demee nag ba soppeeku, lenn mën na ci am. Loolu benn la.
Imaam, soppeeku gi, nga baal ma, ci fan la? Askan wi la wala imaam yi itam ñoo amaat ñoom it problème bu tax niñ daan xoole imaam xooleetuñ ko imaam bi?
Waaw kay, loolu yëpp mën na ci am. Man jàppuma ni imam bi dafa war a jàpp ne moom cundung dafa nekk na le société bi nekk ne et que liy soppeeku ci société bi la rek. Moom dara laalew ko ci, mais war na moom ci boppam, li tubaab di wax autocritique. Moom ci boppam xoolaat boppam. Est-ce que moom ci boppam cëram la ca wàññeeku, wàccuwaayam la ca wàññeeku, est-ce que tamit du ci doxinam? Xam nga comme li ñuy wax ci wolof naan mag, nu ñu koy waxatee encore, bu ko xale yabee.
Waaw.
Ci doxin bala.
Voilà, bukki bu dabee ponkal ca doxin wala.
Waaw kay. Kon te voilà, kon tam imaam ci doxinam.
Waaw.
Bu fekkee dafa wàcc àndam, day xaw a doy waar. Ñun bi ñu nekkee xale, niñ doon xoolee imaam wala sëriñu daara beneen mbir la.
Dëgg la.
Donc waaw, beneen mbir la. Kon dafa am condition yoo xam ni moo doon permettre loolu. Léegi nag loolu ñun ñëpp dañu war a jàngat ensemble loolu. Justement du cëru rek imam. Jàngat lan moo soppeeku ci condition yooyu. Su ko fekkee man ma nekk imam tey, nekk ci plateau bi fii, damay kontaan dajeeg ñoo xam ne ku nekk si ñoom fii ci li mu lokk ak li mu jàng, day alimenter imam bi ci la muy xutba ak bu ñuy takk sëy lam fa war a wax ak message yu muy joxe. Nga xam ni cër boobu moom ba tey, heureusement ba tey mi ngi fi. Suñ ne tey jii imaam ay jël kaddu, lu réew mi yàqu yàqu yàqu, di nga dégg nit ñi déglu. Ah, li ci des nag après ñu def lu ñuy def. Léegi dama bëgg a ñëw ci ne dafa am benn femme journaliste bu ma woo bu yàggul noonu. Daf ma ne: "Imam Kanté." Ma ne ko: "Oui, c'est lui-même." Mu ne ma: "Damay def benn dossier sur les divorces." Ma ne ko: "Ah." Ma ne ko: "Waaw, lu xew?" Mu ne ma: "Yëg nga ni divorce yi dafa bari léegi?" Ma ne ko waa, naa dégg ñu koy wax. Mu ne ma: "Léegi lu ci l'islam wax?" Ma ne ko nag dama mën a tontu ci question bi. Ni ma: "Ah ben là, je suis étonné. D'ailleurs dama laajte sax ñu ne ma Imam Kanté." Ma ne ko: "Waaw, déglu ma. Lu tax duma ci mën a tontu?" Loolu sax bokk na ci valeur bu yàqu, mooy ñàkk a déglu. Ñun bu njëkk ba de, bu ñu nekk xale, yéen ñëpp, ñun yéen ñëpp ñu dañ leen yaroon ci déglu.
Dëgg la.
Dagg nit, loolu ah. Njëkk ba ça ne se faisait pas. Ci nite la bokkoon, maanaam ku doon dagg nit, nit ñi dañ lay jéppi. Te xoolal léegi fii moom wóor na ma, ah voilà, mais demal fee ñu dagg la nit, eggale woo li ngay wax, xamuñu li ngay wax, xamuñu fu nga jëm. Ba pare ñu indi la coow. Kon déjà loolu, boddante bi ak clivage beeg yu mel noonu day jóge foofu. Bu njëkk ba ne dañuy naw nit ci na muy nawloo ay moroomam, di leen déglu, te déglu nit ki bokk na ci nawloo ko. Kooku benn la. Ma ne ko: "Léegi da nga may déglu ma expliquer la." Mu ne, ma ne ko: "Man imam la en tant que bi nga may woowee nii, donte woon log naa mbiru environnement, am ci sensibilité, log aussi mbiru bien-être animal."
Waaw, noonu la imaam war a mel sax.
Yooyu si voilà, samay mbir la yoo xam ni keroog rek poñe naa benn borom charrette fële, ma téye ko, téye fas bi, ne ko boo wàccul wàññi charge yi, ma woo commissaire bi léegi mu jàpp si la. Parce que dama am fibre boobu aussi que lii jaaduwul. Waaye laa ñu ne Imam Kanté lii moom kenn du toroxal fas ci kanamam nanga naa. Man ne ñun ñëpp a waroon mel noonu. Mais ma ñëwaat ci wax na ni li ma tontu ndaw si.
Dama ko ne man en tant que imam, soo ma indilee question boobu du ma mën a tontu. Lu dul koo xam ni dafa bëgg wax ju bari. Te fi mu nekk nii, wax dëgg Yàlla, ba ma gënee nekk xale nag, bëri woon naa wax ak fugg. Sànq maa ngi koy wax docteur léegi nag quand même, ah, àdduna jaar na fi. Ah, maa ngi jéem a wut sagesse quand même. Sinon quand même mu doy waar. Ah, wax dëgg Yàlla nag, donc am na ay débat. Donc ma ne ko da nga may wax léegi problème bi nu mu tëddee, man en tant que imam mu mën la tontu. Ma ne ko ma jox la misaal. Soo ma nee imam, def nañ ay études yuy wane ni li ëpp ci divorce yi, li ko indi mooy day fekk jëkkër ji dafa sori, maanaam toog lu yàgg ay ati at ñëwoo, tax soxna si jaaxle. Waa këram lu nekk ñaan ko njekk rek mu ñël tuuti tuuti, sariya sax nee na mën ngaa toog nangam nangam, mu dem ba xaddi divorce. Ma ne ko loolu benn problème bu leer la, man jëkkër ju sori lu yàgg, dama ko waxee doon ci wolof bu simple daal. Ma ne ko beneen bi, jëkkër ji dégg nga na mu waroon yoree kër ga yorewu ko ni, moo xam daf ko matewul, moo xam mate na ko sax te defu ko. Ma ne ko loolu affaire défaut de prise en charge. Ma ne ko loolu beneen question bu bokkul la.
Imaam, tey yaa ngi ci divorce. Ma ne tey yaa ngi ci divorce.
Waaw, exemple laa ko jëlee, exemple. Ah mais attention, boo moytul liñ nar a wax fii yëpp nii. Boo ci génnee crise famille bi rek daanaka. Presque voilà, daanaka presque doo dem fenn. Mais bon, dama ko joxe rek exemple. Parce que bon, famille bi quand même mooy base valeur yi. Bon, loolu dina ci ñëwaat après. Léegi moo tax les xeexu modèle famille yi. Boobu ñuy xeex ñun ak ñoom Tata Marema, tuuti lañ ciy xeex, ñun ñu ciy xeex lu bari. Parce que ñoom peut-être am na yeneen modèle ci biir yi ñu jàng ci téere yooyu. Mais su ma ñëwaatee, ma ne ko léegi su fekkee ni par exemple ndaw si dafa ñaan baat parce que tout simplement problème de intervention wu belle famille. Xam ne du moom ak jëkkëram, waaye mbokku jëkkër ji ñoo ko lëjël, beneen point la. Ma ne ko léegi soo ma indilee loolu, wala sax nga dem ci docteur Cheikh, ma ne la dëkkuwaay ni mel léegi, appartement, yow rek ak sa soxna, bu crise amee amuloo bàjjan wala bàyyi bu ne bàyyil noonu, déglu ma ba may dem ba ñëw. Yooyu yëpp doon na fekk diggante bi mer bi giif. Yooyu yëpp amatul. Loolu xam nga géographe mën na la ko expliquer. Ma ne ko yooyu ngay indil imam, soo ko indilee imam, léegi nag imam mën na xutba point bu nekk mu xutba ko, joxe ko, jox ko àqam. Indi aaya teg, indi hadis, indi ay exemple ci ay nit ñu baax ñoo xam ne loolu daloon na leen ak nañ ko lijjante ci seen famille. Ma ne ko mais imam, divorce dafa bari, loo ci wax? Ma ne ko du sotti. Kon léegi pour delloo la kàddu gi, dama bëgg a wax ni thème bi ñuy waxtaanee daanaka pour man mooy waxtaanee nit.
Nit.
Waaw, parce que boo nee valeur, boo nee jikko, mooy nit. Kon du yomb, kon fu ñu ko mën a jaaree rek baax na, ku nekk nu mën a indee xam-xamam ci mbir mi baax na. Mais man en tant que imam ni gën di déglu pour ñu may alimenter, bu ko defee man danaa xam lu may xutba, danaa xam lu may sensibiliser. Mais en même temps lu muy gën a précis dañ koy soxla ñun imam yi, parce que tey soo ma nee crise des valeurs, ban valeur moo nekk en crise? Valeur boobu lan la woon ak nan lañ ko doon defee ci nit ñi? Tant que loolu xóotaluñ ko bu baax, man du ma kontaan ci émission bi. Ñu xóotal ko bu baax. Mais par exemple avant l'islam di ñëw, suñu valeur u maamaati maam yi lan la woon? L'islam bi mu ñëwee daf koo weddi, dafa xeex ak moom, wala dafa ñëw jokkoo ak moom? Mais aussi réew mi ay jullit rek nekkuñu fi.
Lu am solo la.
Am nañu ay chrétiens yu fi nekk, am aussi ay valeur évangile, mais ñoom tam nekkoon ay africains avant islam. Après colonisation jaar fi, am benn école bu mu ñu fi tegal. Ah, moo tax nga jàngi tuuti diine, après dem jàngi ci école boobu. Loolu tam am xeex bu mu indi, aventure ambiguë, ah et cetera. Après léegi ñu toll ba jël suñu indépendance, ba léegi ñuy wax léegi dañu war a tëggaat benn école sénégalaise. Ñu ne attention, école sénégalaise bi ngeen bëgg a tëggaat, am na wàllu daara ci biir. Mais kon pour man doon naa kontaan ñu gën a faram fàcce loolu. Su ko defee nag ma dellu si ci ndëpp bi ba nan lañ koy defee ak lu ci doon wàllu diine.
Mooy Saafara yi, solution yi.
Parce que bu dul loolu rek, man damay dem xutba daal ne Serigne Mor Mbaye nee na nañu ndëpp, loolu yëfu lébu la, du yëfu lislaam, bàyyi leen loolu. Su ko defee moom tam mu dem ne gis nga imaam xamul fi jamono toll. Marema tamit dama nangam. Kon léegi man d'accord na que ñu teg ko ci penc mi, waxtaan boobu ñu waxtaanee ko, luñ ci soxla rek ñu jublu ci.
Lu am solo la, imaam. Fi nga daaneele noonu laay ñëwaate ci soxna Mariama, parce que imaam wax na jikko yi, crise de valeur. Kon moom lu am la. Léegi nag bi mu amee, day jaadu kon ñu jéem a xam ñun lan mooy suñuy valeur ñun.
Ak itam yi nga xam ne moom la joxoñ, nga xam ne day mel ne démb yëf yi dafa baaxoon, tey dafa bon, lu yàqu-yàqu yooyu fi mu jaar ba mu am.
Yi mu wax yépp ci la bokk. Xam nga dafa ne danga may wax ne kii dafa amul lu mate, wala kii dëkkin bi, wala kii nangam ak nangam. Bu fekkee dañuy saytu nag li yàq jikko yi, dafay am benn espèce de complexité. Mooy yooyu yépp daf cee bokk ak leneen. Dañu daan jàngal étudiants yi lan mooy différence lu complexe ak lu compliqué. Ay teen, ay goj bu ñu laxasoo ci pëndi teen bi, dafay compliqué. Waaye loo mën a làqar ci lay doon.
Dëgg la.
Dañu naan xale bu yaru mën na làqar ci lu laxasoo. Waaye bu complexé, day am benn part d'opacité, tuuti opacité luy des loo xam ne toq la, boo xam ne day mel ni deret du toq ci soow. Dindi ko day jafe.
Dëgg la.
Cheikh ne crise des valeurs biñ ko dalee wax démb bi ma sama doom Chérif woowee, dama ko ni mi kii 2001 dama demoon ci université Ramadan bi, ñu waxoon ma naa ñëw waxtaan ci crise des valeurs. Ma doon ranger sama ay fichier, ma gisaat ko. Bi ma ko jàngaatee, li ma waxoon, xanaa rek li may wax mooy fii gën naa yàqu, fii gën naa yàqu, fii gën naa yàqu, waaye presque amul pajtal. Alors li Cheikh di wax ne ñoo crise des valeurs ñoo dëkk. Waaw, parce que askan ci boppam ni muy doxee, askan day am ay paradigme. Maanaam askan bi day am fu mu toll ba ne dégg ne nit ñi nga xam ne ñoo seq askan bi te bokkuñu ay intérêt, am na loo xam ne presque juboo nañu leen, dajale nañ ko, mooy consensus. Mooy li Serigne Mor di wax projet commun. Projet commun dafa nekk projet boo xam ne day stabiliser ay intérêt différentiel, intérêt kii ak intérêt kee ak intérêt kële. Benn bu ci nekk, ku nekk am nga li nga xam ne moo gën a kowe ci li ngay daw, waaye am nañu benn stabilité boo xam ne consensus la. Foofu dañu naan société bi am na benn ordre paradigmatique, am na benn paradigme commun boo xam ne moo leen tënk. Alors société dafa mel ni organe nit ki. Day juddu, di màgg, di opp, di wér, di sëqat, di dal. Mu am ay moment yoo xam ne dafay déstructuré. Paradigme bi déstructuré na, ñi ngi tabaxaat beneen paradigme. Mais bu ñu demee nag ba li nga xam ne dafa déstructuré, dañu mel ni même woyul. Loolu la sociologue yi di wax anomie. Ñu ne société bi egg na ci anomie. Comme ni ko turam indiqué, mënuñu ko nommer. Meew mi daal doonatul meew te nekkagul soow. Bu nekkee meew, ñu xam ne lii meew la tudd, ñuy defante ba mu ne dégg doonul soow. Waaye meew mi romb na fi mu nekk nii meew te eggagul soow. Alors foofu nag luy xew, parce que ci ñun ñëpp li ñuy wax dafa mel ni conflit de référentiel moo nekk ci li nga xam ne moom la askan bi nekk ci fi mu nekk nii.
Xëccoo delluwaay daal.
Waaw, xëccoo.
Référentiel laa bëggoon nga jéem.
Waaw, conflit référentiel. Mooy xam nga waxoon naa la ne man bi may jàngi, d'ailleurs sama première dissertation ci maîtrise ci DEA bu science de l'éducation, maa ngi ko defoon ci daara, ma méngale ko ak école maternelle bi. Lan mooy seen différence ci ni ñuy socialiser enfant du lignage, xale bi nga xam ne mooy juddu ci Sénégal. Ma doon jiima tëkkale comme ni mu ko waxee rek, ndaxte daara bi dafa doon defar nit ki, tabax jikkoom ci ni nga xam ne noonu lay yaakaar askan bi yaakaare ne jikko bi baax na. Mu nekk presque benn continuité boo xam ne valeur yi nga xam ne moo nekk ci famille bi, te famille bi mu jiital valeur yooyu, Mooy nekk prolongement ci daara jooju, ndax ki nga xam ne kii moom moo jur gune gi, ni mu ko tabaxee daara ji mu ko yóbbu mooy fa nga xam ne dafa yaakaar ne day am prolongement ci loolu.
Mais nga baal ma, mais daara jooju moo formé nit koo xam ni du saaga kilifa, du lakk bibliothèque.
Moom laa lay wax, loolu mooy.
Kon daara jooju jaroo lakk.
Dafa yar.
Wallaay, am na lu jiitu daara ji.
Xam nga.
Waaw.
Ki nga xam ne dafa juddu, ñu yóbbu ko ci daara ji, waajuram yi nga xam ne ñoo tànn daara ji ñu ko yóbbu, dafa am jikko boo xam ne moom lañ fay wuti. Man ba ma daan jàng daara ji, d'ailleurs sax fa laa jàpp ne fa laa njëkk a jàngi rébellion, parce que sëriñ bi dafa ñu rébellion wax, parce que sëriñ bi dafa ñu doon wax, xam nga ñun dañu doon tari rek, bu ñu nee Issa Diakha, ñun ñëpp ñu ànd Issa Diakha na sóor lay war fatu. Waaye nag moom bu dikkee rek, maa ngi fa doon dem ànd ak Xaasim ak As Touré, la Yàlla yërëm As Xaasim, ñun ñoo maase ak sama rakk bi toppoon ci man. Waaye moom bu dikkee rek, man li may man rek la singali. E Mariama Touré sëggal, e Mariama Touré, kii fi jaaroon léegi lu mu sol? Ma ni ko moom dafa sol képpi, sol simis bu ñuul, mu ne faraj. Yow ne woon naa la jigéen du nekk di xool xool ca kaw. E Mariama Touré, yow ni nga toogee baaxul. Te moom du wax xale yu góor yi dara. Comme ni ma la doon wax ne ni askan bi di defaree xale yu góor yi. Ma dikk ci sama papa.
Teel Ngaa nekk féministe.
Waaw, ma dikk ci sama papa, ma ni ko bàyyi, mu ni waaw, ma ni ko man dootuma jàngi foofu.
Depuis daara ji nga nekk féministe.
Daara ji, ma ni ko du ma demati foofu, nanu ma yóbbu kër Ndijaay Sëriñ. Ñu jógee ma foofu yóbbu ma sama kër Ndijaay Amadou Daal, may jàng. Bu ma wàccee sax far sama baay ne dematoo fenn, toogal fii. Bu ma wàccee mu sama, bu ma jàngee école di fii ba wàcc, mu jël àlluwaam sama. Bu ma jàngee ba pare ma raxas naan. Xam nga kon mën naa wax ne ci paradigme bi nga xam ne moo ëmb suñu kër, paradigme boobu moo ëmb la ma wute woon ci daara ji. Ñu toog ba ki yàgg, ñu ne indi nañ école maternelle. Balaa may egsi sax ci école tubaab bi, damay wax rek ne gëstu bi ma njëkkoon a jàng ci daara université booy boobu noonu, bi ñu indee ñu ne xale bi léegi da nga koy yóbbu école maternelle. Mais xale bi léegi moom bu ñu ko yóbbu école maternelle, ñi fay yóbbu seen doom, bu seen doom wàccee dañ koy làkk tubaab ci kër gi, nangam ak nangam. Parce que ñoom li ñuy wuti foofu mooy ne xale bi teel a yeewu, yeewu gi nga xam ne dina mën a làkk tubaab, dina doon madame bu ndaw wala mu doon monsieur bu ndaw. Comprendre nga bu baax li ma la wax?
Waaw, comprendre na.
Alors foofu le conflit de paradigme ak conflit de référentiel. Parce que da nga ma doon laaj.
Effectivement.
Naa leeral lan mooy conflit de référentiel. Parce que référentiel mooy li nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk jàpp nañu ne ci lii la ñu tënku. Dañu daan wax tund wële la lee fay dox, tund wële la lee fay dox. Boo demee Njëj Salaw fa saa baay dëkk, dañu naan tund wi, tund Njëj Salaw mii, c'est-à-dire le terroir.
Waaw, oui.
Tundu Njëj Salaw wii kat, nangam ak nangam moo fiy dox. Loolu dafay nekk benn référentiel boo xam ne benn terroir dañ koo bokk. Ñu toogaat ba ki yàgg, beneen référentiel ñëw, mooy bi nga xam ne moo ëmb école maternelle bi. Ñu toogaat ba ki yàgg, beneen référentiel ñëw, parce que même référentiel ba nga xam ne bokkoon nañ ko. Dañu doon wax valeur traditionnelle. Valeur traditionnelle mooy lan? Ñu ne mooy ngor, mooy jom, mooy kersa, mooy nangam ak nangam. Ñu ne léegi dafa am valeur religieuse. Valeur religieuse mooy lan? Valeur religieuse bi, xam nga kër làbbe day joxe valeur am, kii kër alxuraan joxe valeur am, kër temple itam joxe valeur am. Waaye ñoonu yooyu yëpp ñu ne boole nañ ko ci valeur religieuse, ma mën ko tënk ci référentiel yu spiritualité. Naka la spiritualité bi doxee? Ñu ne communauté mouride bii kat, bu fekkee da ngay dem ci seen daara, dañ la naan daara ji bëggul dàdd, daara ji bëggul daroo, daara ji bëggul dàq, daara ji bëggul nangam ak nangam. Muy référentiel bi nga xam ne dafa ëmb ci yi dem ci façon yooyu. Mu doon ma wax léegi beqi. Xam nga waa kër Sëriñ Soy bu ka daan beqi. Parce que beqi bi loolu itam ci gëstu ma jëkkoon na def la. May jàng affaire u daara yi. Lan mooy boo liifantoo ba ijji, ba tari, ba doon kaan, ba doon fóore, foofa ca kër Sëriñ Soy bu lañ la daan waxee ne Nga bindaat alxuraan bi.
nga dem beqe ji fa.
Boo gëmmee te jàngoo téere bi, nga bindaat alxuraan bi, ñu ne diw kat beqi Waaw, beqi googu nag, xam nga référentiel yooyu nag, bu fekkee ba nga xam ne dañuy dem ba ñu am conflit référentiel, référentiel yépp daje ci bopp benn xale.
beqi na.
Mu ñëw ci maam Marema, maam Marema ne ko comme li ma Marema Seck di wax sa moom de, nee na lii daf koo lekk mu turum tàcc ko.
Mu dem ci école fële, kooku ne ko: "Ah, yow kat, il faut que nga nekk xale boo xam ne xale bu mën a làkk tubaab la, te boo koy làkk da ngay prononcer comme bu fekkoon te da nga nekk quartier latin wala nangam ak nangam." Mu dem ci internet bi, internet bi wax ko ne ko: "Ah, fii kat sa maam Google moo fi nekk, aajowul te aajootul ngay seet sa maam bi nekk Dakar, parce que maam Google moom doo ko gis, waaye loo ko laaj mu wax la ko." Alors conflit référentiel yooyu yëpp nag dafay tax ba nit ki dootul am, day indi perte de valeur. Parce que référentiel bu gën a jël place rek, mu buux beneen référentiel.
Am na solo.
Jàpp naa ne daal, xaw ma ndax conflit de référentiel leer na ki yowam déet. Mais man xalaat naa ni li ñu war a taxawal ci jikko yi mooy, parce que léegi tey jii kenn mënatu fee jógee lenn ci liy xew. Gune yi, kenn mënatu leen a aaye ñu dem seeti ordinateur bi laaj maam Google. Il faut ñu sóoraale ne l'école bi xëy na dañu koy tabaxaat, xëy na dañu koy jubbantiwaat, waaye moom mi ngi fi. Famille bi itam, façon bi ñu ko bëggee, bu fekkente ni da nga bëgg a agir, eggaguñ ci agir bi, mais ci yooyu yëpp ngay seet, parce que à problème complexe, solution complexe.
Am na solo, docteur Marème Touré, ci développement bu xóot boobu nga def. Defe naa ñi koy seetaan am na lu mu leen di fàttali ci démb ak tey, ak itam fi nga xamante ne yoo xam ne moom lañ amoon la. Sëriñ Mor, léegi bi ñuy wax bay tudd daara di tudd kër gi, yaa ngi wax ne am na lu ko jiitu. Lan moo jiitu yooyu ci jikko yi?
Mais li ko jiitu, damay wax sama mbokk taalibe yi, imaam yi.
Waaw.
Ni leen yar màgg na alxuraan 7 at.
Yar.
Yar.
Waaw.
Màgg na alxuraan 7 at. Nit ki il faut mu doon nit à 60%. Kooku ci biir kër gi lay doon. Ma ngay commencé ca nàmpatal ba muy am 7 at. Pourquoi? Lu tax société yëpp di dalal gone yi suñu amee 6 at wala 7 at? Li tax liñ ci jublu mooy am na loo xam ne mën nga koo def ci moom. Maanaam xam ne ko mi ngi ci éducation. Léegi-léegi ñu ni su fekkee ni ab xel 100 la, 50 ba yaa ngi koy am bi nga juddoo bi nga am juróom-ñaar, bi nga juddoo bi nga am 7 at.
7 at.
Foo kooku foo nekk? Yaa ngi nekk ci biir kër gi. Ci seen réew mi bi ma fi ñëwee, dama gëstu.
Yow foo jógee? Yow foo jógee bi nga fii ñëw?
Man maa ngi jógoon Guy Mbët.
Guy Mbët, waaw, ayca, bismillah.
Bi ma ñëwee foofu, bi ma ñëw, ma xool, ma ni: "Ah, suñu dëkk bi daal am na problème." Et je dis, madame est témoin probablement, il nous faut un vaste programme d'éducation des parents. J'ai créé l'école des parents. J'ai créé une émission à l'école des parents. Ñu ciy wax nan la ñuy tàggate way jur yu bees yi ngir ñu xam liñ leen dénk nan lañ koy sàmmee. Ndax nee naa nit da ngay nàmmatum xelam, tàggat yi cëram. Te kooku yaa ngi koy def ci biir kër. Mais way jur yi yu bees yi laa wax de. Yu njëkk ya mare ma wax na ko, ñu yaatu la woon. Bàjjana nga fa, maama nga fa, waaw. Su fekkee ni ñu jur xale bi sax matuñu, am nañ ñu leen mottali. Waaye su demee jamono demee ba soppeeku, ba way jur yu wéet ak seeni doom, il faut que nga fàttali leen kii ngeen yore mooy kan, nan ngeen a mën a def ba génn ci. Du ngénte ko, séddale guro, jox tànku maam, noppi bàjjan, yooyu du loolu. Il faut que ngeen mën a xam yéen ban impact ngeen mën a, nan ngeen koy gunge ba 50% yooyu mu am ko, ba su ëllëgee soo bëggee dugal ci alxuraan ci boppam mu dugg ci. Soo ci bëgg a dugal leneen mu dugg ci. Kooku c'est scientifique. Kooku kenn du ko laam-laamee. Nit da ngay defar nit, nit des koy defar. Su fekkee ne ay cëram mat nañu, lépp mat na, li ci des loxoo ko ciy def. Loxo bi ci njëkk mooy waajur bi. Waajur bi nag su demee ba jamono toll foo xam ne dafa wéet ak doom ji, mais il faudrait que yow nga jàngal ko, nga fàttali ko la mu xamoon. Ndax waajur bi, man de samay doom xam naa ni nee naa ah man duñ ma daan léebal de. Man de kon dinaa léeb.
Waaw.
Dinaa léeb de. Ok, duñ ma daan defal lii, man danaa ko def de. École baa ngay def lu ko neex, mais man ci biir kër gi damay fexe ba sama loxo njëkk cee jiitu.
Ba li tubaab di wax, on partage quand même quelque peu un imaginaire commun. Dañ ma laaj: waa prof, nga yow fan nga dëkk? Ma leen man maa nga dëkk diggante Guy Mbët ak Njaañ ak Kokki. Ñu ni mais foofu si fan la? Ma créé un journal bu ma tuddee Gune yi. Man maa ko créé. Dans Gune yi, la première page, c'était « Connais-tu mon village ?» Maanaam xale yi laaj seen waajur yi xam te yëpp ñu ngi dugg Ndakaaru te ñu nga dëkk Bayti Xaaxaam, ñu laaj leen: yow fan nga dëkk? Ah, pour essayer de connecter les parents. Je suis dans le projet de société, mais man du man maa ko war a def. Projet de société, ñi jiite réew yi, les élites, ñoom ci seen bopp ñoo war a taxaw. Ñu ne mais attends, ah.
Ñoo ko war a sooke.
Ñoo ko war a sooke.
Kon ci solution yi nga nekk Ñi jiite.
ñi jiite laa wax, ñi jiite man. Kii bay na ci waaram. Au plan scientifique, def gëstu. Man bay naa ci sama waar, mais ñi jiite ñoo njëkk a wax ni mooy attends, en réalité développement mooy lan? Xam nga développement lan?
Développement.
Du or, du diamant, du pétrole. Am na ñu bari ñu ko am, kii xam na ko. Ñu bari ñu am loolu lépp te jariñu leen dara. Ndax fekk na ni defaruñu aw nit woo xam ni mën nañ koo jariñoo. Bari nañu xam-xam, tabe nañu, bëgg nañ seen réew, yar nañ leen ci lii: loo moomul ba ko fa, loo xamul bu ko wax. Mu sax ci ñoom ba li ñëpp bokk duñ ko siif, ndax seen réew mi. Jàngoro ji lan la? Jàngoro ji mooy loo Lu ñëpp bokk kenn siif ko.
Jàngoro ji lan la?
Daan dugal ci gafakaam, toog jàpp jàpp, ñu wayal koy maamam, mu dem ci sëriñam, sëriñam seddu ko ci mu. Donc seen réew mi. Mais loolu mooy problème bi. Donc loolu il faut que nga cay ci xoolal ca nàmpatal ba la.
Lu tax nga bëgg koo jiiñ sëriñam ne mu sedd ci sëriñam?
De dama ne Non, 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 dama ne
Mu sedd ci Sénégal yëpp rek moom kay. Fii ñu jël ñëpp lañ ciy sedd.
Ñëppay sedd.
Ñëpp lañ ciy sedd.
Waaw, ñëppay sedd, d'accord.
Sëriñ bi mën na bañ a xam li ko waa ji sedd fu mu jógee.
Waaw, déedéet, man nag kaay ma wax la nag.
Te sax du ko xam parce que day mandu ci moom, rafet njort ci moom. Kon c'est normal que mu nax sëriñ bi sax jox ko lu daganul.
Déedéet, kooku Ah kañ, ndax Serigne Mor Diop sama Serigne.
Mais du fotu sëriñ bi.
Serigne Mor Diop mi nga xam ne moom moo jox wirdu salaatul fatiha. Dafa taxaw ci buntu këram di xutba ci koor gi, mu ne terrain bee de dama koo jëndoon bëgg faa def juma. Mu toog ba ci ay fan, benn nit dikk jël saak mbuus yu bula yooyu def ci 50 millions.
Waaw.
Ñu ne ko sëriñ bi, lii de 50 millions la. Xaritu sa goro bii doon dikk fii de moo ko fi indi, moo la ko jox, nee na nga dugal ko ci ko tàmbali ci jumaa ji. Mu ne man 50 millions ana ku ko joxe? Moor de laa laalut loolu. Demal delloo ko ba mu dikk wax ma fu mu jógee 50 millions yi, ma xam ndax lu ma war a dugal ci sama jumaa daam déet. Ñu dal di jël, ñu ne ko waa ji dafa tukki, waa ju baax la de, sant Njaay, benn murit bu dëkk Touba sant Njaay. Léegi mu jël, ñu jël mbuus ma teg ko ca boppu koñ ba, ca benn coin ci néeg bi. Muy toog ba bés nit ñi di ko seet si, nit ñi di rang foofu, di rang foofu ba ñuy par ba ñuy dem, kenn toog rek. Bi kooku egsee, mu ne ko ayoo de sëriñ bi, yàgg nga fi, baal ma àq de, lu doon sa soxla? Mu ne ko man de Jóob maa fi yónnee woon xaalis booba. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko mbuus mee? Mu ne ko waaw, xàmmee naa mbuus mi de. Mu ne ko booba ba léegi nag damaa tukki woon te nee nañu yow xaalis bi mënoo koo jëriñoo te xamoo te ki ko fi te ki la ko yónnee dikku fi. Mu ne ko waaw, man de xaalis bu ma xamul fu mu jógee. Mu ne waaw. Mu ne ko du ma ko jël di ko tabaxee sama kër sax, sakkantumaak di ko tabaxee kër Yàlla. Sa xaalis bi naka la? Mu ne ko man de damay jaay ay nangam ak nangam ak nangam ay bant. Sama asaka nag bu ma ko génnee tabax na ay waajooju, tabax na ay jumaa yu bëri. Mën naa wax benn boo xam ne bu ma ko waxoon waxtu te moom bëggul a feeñ xëy na. Expliqué bu baax fa xaalis ba jógee. Serigne moo soog a jël xaalis boobu. Moo tax yaakaar naa ni ci imam yi itam bu fekkee seen jikko baax na, seen jikko yàqoogul.
Am na solo. Exemple la.
Bu fekkee seen jikko yàqoogul, war nañuy seet li ñuy jëf ci suñu poste mu jógee.
Aywa, ñu bàyyi sëñ Mor mu daaneel. Waaw, sëñ Mor.
Ma daaneel ci lenn. Xam nga.
Waaw, mais kon loolu day wane ni tuuma bi ñu teg ci genre sëriñ yi ci Sénégal, ah, xaalis lañ jiital ak ay takk jabar ak cupidité, day lii day wane ni du dëgg.
Non, bàyyi Man de dama
Parce que kon mooy wane ni ci Waaw kay, voilà, exemple boobu tam loolu lay.
Ci benn exemple. Maasewul mbir mi, maasewul.
Ah bon, waaw, d'accord, loolu.
Ñu bëgg lépp maase.
Waaw.
Ndax consensus la. Imam Sylla.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni question bi, problème bi mooy diagnostic bi.
Waaw.
Duñ ci d'accord.
Non.
Mais ban solution?
Waaw, peut-être xëy na solution yi ñu d'accord ci.
Waaw, mais solution boobu, li leer mooy nee naa la élite yi ñi xam ni ñoo ŋànk réew bi, ñu dénk leen suñu bopp. Ñoom ñoo war a taxaw, ñu ni waaw, ñun fii lañ bëgg a dem. Ay nit a ko fay jëmee.
Ay nit ñooy defar am réew, amul fenn. Jóge naa Malaisie bu yàggul, ma ni mais Malaisie fi mu tolloon ak léegi fi ñu toll. Réewu jullit la, non, fi ñu toll kenn waxatu ko.
Peut-être que 1960 ñoo tolloo woon.
Ñoo leen rawoon.
Ñoo leen rawoon.
Ñoo leen rawoon. Mais lu tax ñoom ñu yegg foofu? Nga dem Corée, waa Corée à l'indépendance, mais ñun ñoo leen rawoon. Mais lu tax ñun ci diggante bi, lan moo xew ba ñun lu bari ruus? Ndax li ñuy wax valeur muy ay baax day ruus ci nit. Il faut que yow nga suuxataat ko. Na nga koy suuxate nag, da ngay am projet de société. Moi, ce que je dis depuis que je suis dans votre pays, je dis mais attends, il nous faut un projet de société. C'est-à-dire que ñun ñu taxaw manko, li mu doon wax paradigme, ñu manko ni fii ci daara yi, fii ci biir kër yi, fii ak fii, lii la ñuy transmettre ci ay valeurs. Mais loolu amul. École ba ma ngay transmettre la ma am, waajur bu ne di transmettre li mu xam, kii di transmettre lii, koo fi am ci loolu. Su ko defee nga gis gone tubaab koo xam ne moom il est international et tout ça, nga gis koo xam ne nitu daara la, te kooku même ka ngay liggéey ca daara ja tey, il faut que seetaat ko.
D'accord.
D'accord.
Ndax Est-ce que xam nga, il faut que ñu seetaat est-ce que moom da nga ko nan nga koy defar.
D'accord naa ci.
Naka noonu ki ci école bi itam il faut
pour jamono ban ko raw quoi.
ba mu dëppoo projet de société bi. Ndax projet de société bi du ñu bàyyi ku ne nga def loolu ne waaw nit ñi jaxasoo, déedéet. Da ngay fexe ba nit ñi mànkoo ci ay valeurs yoo xam ni mooy mën a supporter projet de société bi. Waaye su fekkee ni soo liggéeyee fii, gars yi yàq ko fële mel nii bëy, mais ba fan nga jëm? Donc su nit ñi di jàmbat, mën nañ déedéet, du ñoo taxawul rek ba xam ni fii nit ki nii lañ ko yare, mu xam état mooy lan.
D'accord.
Ah, il faut que mu xam luy état, kuy président de la République, ah, kuy lii, kuy lii, alal ji fan lay jógee, alal ji nit nan nga ci war a maandoo. Ndax seen moo yëpp, xam nga mooy la mooy carte ak caat njaayum bu nekk la xarti lu ñëpp bokk nga wala ko te lu tax, pourquoi? Alors que diine tere na ko.
Waaw.
Te pourtant yéen ngi julli ak kurus yu gudd yu mat ay kilomètres. Mais ba pare yow nga dem jël loo xam ne moom moo ko ak moo nga jël ko. Mais kon Mais non, du question de message.
Kooku dafa déggul message bi rek.
Ba diine ñëwagul sax ci lañ ko war a yar. Ci biir kër ga, loolu laa leen di wax, dama lay wax yar maga ne alxuraan.
Mais loolu yar nañ ci ñun ñëpp.
Mais
Man ba ma nekkee xale, ñaata lañ ma kaata ndax for 25 francs rek indi ci kër gi. Ñu ne ma delloo ko fa nga ko foree woon. Ma dem ba foofu wala wàcc fi ma ko foree exactement ñëwaat. Kon kay loolu mu ngi fi woon. Léegi lan moo ko yàq ci diggante bi kay mooy sama problème.
Dafa ruus léegi imaam. Nee naa la yar bu njëkk ba. Marème wax na ko léegi, dafa yaatu woon. Way jur ki la jur rek wéetewu ko woon. Foo dugg, foo génn.
Am na solo, professeur.
Dana am ku la mën a
Jërëjëf, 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 jërëjëf professeur Sëñ Mor Mbaye. Fi nga daanele nii ci solution yi la, ndax mooy taxawaayu état nga wax, am projet de société, waaye nga tudd wayjur ak taxawaay bi mu ci war a am. Docteur, bi ngay daaneel yow yaa ngi doon jëm yow itam ci xëy na solution yi ak yi nga yiñ jàpp ne moo ko fii jëlee. Waaye jamono ji xale bi nga xamante ne mi ngi ñuy seetaan, peut-être moom mën naa am jikkoom sax yàqu na waaye yëgu ko. Ñi war koo delloosi ci jamonoy internet, jamonoy seetaan série, jamonoy nekk ci TikTok, jamonoy yow loolu loo jàpp ne mooy doon solution bi?
Waaw, d'abord damay jàpp ne solution bi ci loxo yëpp la nekk.
Ci loxo yëpp.
Waaw. Benn bi loxo famille yi, comme ni mu ko waxee. Balaa ñuy dugg école. Benn bi mi ngi ci loxo école bi. École yi laay wax.
École yi, waaw.
Waaw, muy daara yi ak école yi nga xamee ni moom la nguur gi doon jàppale. Waaw, loolu ñun suñu combat la woon boo xam ni nañ la ñuy fexee ba ñaari école yëpp nguur gi xam ne dañuy defar sénégalais yi. Bii mu ko doon jàppale muy defar benn sénégalais. Bii mu ko doon bàyyi muy góorgóorlu di jéem a defar sénégalais yi. Waaye média yi dañ ci am solo torop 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 ci jamono ji nga xam ne ni sax ci lañ toll. Ah, Evenprod lañ nekk. Daanaka bokk na ci li tax ma ñëw ci émission bi.
Waaw.
Parce que dama jàpp ne li ñuy def, defar a ngi ci, yàq gi ci. Defar bi moo ma yóbbu tey jii nii, ngoon gu nekk ma xool ban série mooy génn. Ma woo sama xale yi ñu ñëw toogandoog man di seetaan série yi. Yenn saa yi mu metti nag. Gis ci série yi wala ñu dégg ci série yi loo xam ni day doy waar. Li la tax a jóg pour ba nga leen di seetaan loo série, maanaam contraire ba ngay gis.
Waaye ci li ci ëpp, muy Evenprod, muy yeneen maison de production yi, dama jàpp ne seen rôle daf ci am solo lool. Parce que man dama mës a jàpp ne cinéma, art yi en général sax, ñoom ñoo war a jiit, ñoom ñoo war a defaraat xel mi nga xamee ni moom la sëñ Mor doon wax sànq. Ndax defaraat imaginaire, maanaam ni xel di tëdde, ni muy tërale, ni muy xalaate, loolu dafa am solo lool. Te média yeeg cinéma beeg yooyu dañ cee am solo. Ma jàpp ne ñoom tamit am nañ ci cër bu mag a mag a mag. Parce que léegi réseaux sociaux yi ma commencé waxtaan wi.
Waaw.
Loola fa lay jaar. Man fi mu nekk nii, Chat GPT sonal na ma sama biir kër lool. Ndax lu ma wax ñu laaj ko chat, chat weddi ma, ñu ñëw weddi ma. Chat GPT tamit.
Waaw, moom itam kon
fii may ñëw nii, Yàlla mi ma tiim xam na ko. Sa xarit, sëñ Abdou Samad.
Waaw.
Moom may woo ba may dugg si fii. Ci image yi nga xamee ni.
Waaw, ñu ngi koy Composé waa IA yi.
Ñi ngi koy jël. IA yi. Di ko di soppi melokaanu suñu kilifa yi. Di ci def yu doy waar. Yoo xamee ne même ñi nga xamee ni ñoo xalaat IA sax xalaatuñ ci woon lool.
Déedéet, déedéet.
Ñun dañoo nekkoon ci CUDIS, ñu dem gisanteeg Facebook, gisanteeg yenn gafaam yi, waxtaan ak ñoom. Ñu ñuy invité ay Kenya ak fu nekk pour xool nan la ñuy def ba ñoom li ñu indi suñu réew du tas suñu réew wala mu yàqu ko.
Dëgg la.
Te ñu jokkoo ci ay gisin, parce que ci gisin bi ñoom mën nañoo jàpp ne nit saaga na diine jàmbur. Waaye saaga xalif général du saaga diine jàmbur. Dégg nga ko?
Waaw, ñoom mën nañoo jàpp loolu.
Ñoom mën nañoo jàpp loolu. Ñun nag ñu wax leen ko ñun suñu réew, nii ak nii ak nii lay doxee. Man jàpp ne lëkkaloo gi am tey jii nii diggante acteurs yi seq éducation. Nee nañ tëggaat daara yi. Lëkkaloo bu ëpp doole boobu moo war a am diggante état bi ak ñi nga xamee ni ñoo yore média yi, yore art yi, yore théâtre yi. Ñu xam projet de société bi bii la. Nii la ñu bëgg théâtre yeeg yooyu di doxe pour mën a yóbbu Sénégalais yi ci projet de société boobu. Pour man boobu ci solution innovante yi la. Maanaam xam nga amoon na fi ay werante at yee passé.
Waaw.
Nga xam ni Jamra dugg na ci. Kuréel yi di werante. Yooyu ba ñun ci médiateurs yi la ñu bokkoon. Waaye dama leen mosoon wax ni il faut toog waxtaan am. Donc toog waxtaan boobu, man jàpp naa ni solution yi nga xam ne ni moom la ñu war a jiital ci la bokk. Tëggaat éducation bi, wax nañ ko léegi. Yaakaar naa ni boobu tamit kenn mënu koo, maanaam c'est une solution indépassable. Ci éducation bi la ñu mën a jaar, xool ni jamono tëdde, ni fi nga xamee ni fa la ñu bëgg a jëm ak ni xale yi mel tey. Ñu fexe wut ay xalaat yoo xam ni dana yóbbu xale yi ñu mel na ñu bëgg ñu mel. Mais fondamentalement, xam nga ma, man li ma jàpp mooy diine moo mos di defar réew mi. Man loolu laa jàpp. Wala boog moo ëpp doole ci li nga xamee ni moo doon defar réew mi. Réew mi bi mu tasee tas tasar. Pouvoir nekkatu fi, dara nekkatu fi.
Kenn yilifatul kenn.
Kenn yilifatul kenn. Diine moo ñëw. Ñu indi ay tariixa. Murit, Xaadir, Tijaan, Laayeen. Ñu tëggaat réew mi. Tegaat ko ci ay charte. Nit ñi dem dugg ci ay kuréel pour defarwaat.
Kon da ngaa jàpp ne ngir solution am faaw ñu dellu ci kilifteef.
Il faut ñu dellu ci kilifteef. Dafa am toujours ñun dañuy dellu ci gëstu de, ndax ay gëstukat lañ. Afrobaromètre dafa wone ne Sénégal daanaka ci réew yi jiitu ci kilifteef la bokk ci àdduna bi. Mais sénégalais boo gis am na ci ku mu jokk. Kooku jokk ci keneen, kooku jokk ci keneen. Dañoo nasu.
Dëgg la.
Noonu ngeen koy waxee.
Dëgg la.
Loolu mooy suñu force. Soo xoolee saa yu ñu nekkee ci crise yu méttee méttee métti, nosu googu moo ñu ciy génne. Ndax dañ naan ah, il faut diw wax de, ñu ah, il faut diw wax, diw wax. Léegi diw moom bu waxee yëf yi daal. Kon mooy boole ni loolu mooy suñu solution. Solution bu ñu war a dooleel la nag. Waaye am na tamit ñuy def lépp pour nasaxal ko. Te loolu jàpp naa ne tamit ba ci IA yi ma doon wax nii léegi. Ci entreprise boobu la bokk. Yenn théâtre yi ngay gis, Tamit nga xam ne day dévaloriser kilifteef. Kilifteefu papa, kilifteefu jëkkër. Yooyu tamit da nga ko ciy gis. Yenn saa yi, wax dëgg neex Yàlla, da ngay xool yenn série yi, nga gis soxna si li muy wax jëkkëram. Ba mujj xale bi dootul xam fan la frontière bi yem. Te loolu am ñun daal wutalu nañ ko ay frontière. Fii lii nga war a wax, lii nga waroo ko wax, lii war. Donc pour man aspect boobu dañ ci war a def liggéey bu am solo.
Est-ce que du léeg-léeg day bëgg a dénoncer, wane loolu nga xam ne bi nga koy seetaan yaa ngi naan kii li muy def lu ñaaw la.
Waaw.
Waaye beneen séquence bi ci topp mu wone kuy def lu baax li fa muy mujj. Nga xam ne ngir bëgg laa woo, maanaam woo ci mbaax, day teg ñaar yëpp, day teg ñaar yi ñu jàkkaarloo.
Tramu série yi, ku ko seet loolu nga ciy gis. Mais est-ce que man li ma ciy gis noonu la ci sama doom ji gis? Est-ce que niveau 5 ans, 7 ans, 8 ans, 10 ans, 11 ans, 12 ans, kan moo ko ci war a gis, ko ci warta gis? Est-ce que am na limite wala ñu ne interdiction lii wala laa? Amul. Donc moo lay won ne la tax mu jóg globalement mën na am tamit ay jeexital yoo xamee ni jeexital yu doy waar lay doon. Mais daal pour gàttal, parce que ci solution lañ toll.
Oui, solution yi, oui.
Man jàpp naa ne daal ñooñ diine tamit am nañ ci rôle bu mag a mag a mag.
Moom laa doon bëgg a wax ne la jamono jooju, parce que itam réew mi man nga ne ñett, maanaam juróom ñoo fi gis. Ñeent ñi dañ ñaan am nañ kilifa ci wàllu diine. Jamono jooju crise de valeur bi di am, ana kilifa yooyu?
Kilifa yooyu ñi ngi fi, waaye nag comme lu mat 40 at a ngi nii. Sooy xool dafa am distanciation wala distanciation boog entre kilifa yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ yilif. Li fi jaar nag ci diggante bi dafa bari. Yow da nga daan doon murit. Soo màggee sa papa yóbbu la ci benn kilifa nga jébbalu. Nga continuer, chaîne bi continuer.
Waaw.
Tey jii ni xam nga chaîne boobu.
Waaw.
Lu ci bari xaw na sax. Da nga daan dañ la daan jox wird. Comme ni ko Marème ma waxee sànq. Léegi da ngay gis ne yeneen façon organisation moo am. Ci neneen la ñuy vivre. Noonu la ñuy dundee suñu diine. Maanaam diine individuel.
Kilifa gi amatul kàddu gi mu waroon a am moom it.
Nit ñi ku ci nekk wut sa diine bopp. Wala bopp ci ki nga ci fooy jokk Fooy jokk foo xamee ni bokkul ak ci kilifa gi nga daan jokk.
Façon bi koy defee, waaw.
Te fi ngay jokk nag moom dafa am lu ko tax a jóg. Par exemple ChatGPT.
Waaw.
Ak prompt ya nga fay def. Di ko laaj. Loo ko laaj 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 lu jëm ci yow sa mbiri bopp. Wala sa mbiru askan. Am na fu muy toog di waxe. Te fa muy toog di waxe am nañu ko tëggee. Pour mu am gis-gis boo xamee ni ci lim lay wax. Ci la koy jaarale.
Am na orientation.
Moo tax takkuwaat boobu ñu war a takkuwaat. Dooleel suñuy delluwaay.
Mais juste foofu ngay wax ChatGPT boo noonu, boo seetlee fi mu nekk nii Arabie Saoudite dañoo créé fi mu nekk nii ChatGPT boo xam ne dañu ne moo gën a dëppoog suñu culture ak suñu histoire.
Réew mu ne
Def ci xaalis bu bari. Ba commencé na, day doog a tàmbali, mais nee nañ comme ça léegi pays arabe yëpp. Comme ça suñ soxlaa léegi ChatGPT mu mën leen générer ay réponses yoo xam ni bokkul ak ñoom yi ñu doon gis.
D'accord.
Comme ñoom anglais la ñuy gën a kii ci ChatGPT. Donc
Ma daaneele foofu rek mu fekk li Marème Touré doon wax sànq, muy vague la boo xamee ni kenn mënatu koo téye. Li nga mën a def mooy xool yow nooy surfer ci kaw vague bi, ba vague bi doon sa njariñ. Tey jii nii ChatGPT yi ànd ak moom Buñ ko jëloon tey jii nii, toog teg ci toogaay xool lan la ci suñu ay xale ci niveau yi ñu toll, parce que fi mu nekk nii xale yëpp nag la.
Waaw, yi am yëpp, waaw.
Daaw jéeg wala daaw bi muy door a commencé, débat la woon ci suñuy kër. Ndax di tricher la wala du tricher. Tey moom kenn waxatu ko.
Déedéet.
Ndax ñëpp xam nañ ne dootul tricher.
Waaw.
Parce que dañ na non, ñun dañu daan jox ñuy dem ci librairie yi. Wala ci bibliothèque yi.
Waaw.
Di def gëstu. Enquête ci quartier. Wala def sortie pédagogique pour yokk sa xam-xam biti. Bañ ca tolloo ñu commencé dugg internet. Ngay léegi ChatGPT la. Jàng fa ñuy jànge ba ci daara yi. Jàpp naa ne war nañoo am seeni ChatGPT. Ndax ndongo ci façon bu méngoo ak li nga xam ne ni moom la ñuy jànge.
Ci façon bu méngoo
Tey jii nii mën ngaa def ChatGPT boo xam ne ni day jàngal xam-xamu diine yépp. Gis naa ci ay xasida Sëñ Tuubaa yoo xamee ni dañ koy laaj ChatGPT mu def ci dialogue boo xamee ni entre ñaari nit, ñu la ciy wax yi loo xamee ni yow mi nga xamee ni jàngoon nga ko sax, yow mosoo ko ci jàngat.
Kon am na ay potentiel pour defar, waaye tant que tooguñu tamit waxtaan ci loolu yëpp, xool la cay defar ñu jël ko, la cay yàq ñu bàyyi ko. Def lu mel ni lii Arabie Saoudite def, wut suñu ay ChatGPT bopp. Suñuy xale commencé nañ jàng bu baax IA ak naka lañ koy programmer, naka la ñuy créer ay IA yu bees. Fa la, foofu la yoon wi.
Foofu la yoon wi.
Voilà, bu boobaa nag dinañ mën a defal suñuy bopp yoo xamee ni moo gën a dëppoo.
Am na solo ci solution yooyu nga joxoñ. Li nga daaneele di ci lu ci am solo mooy li fiy nekk moom dafiy nekk, jamono di ko indi, waaye ñi bëgg a jariñ ñoom dañ koo war a jël méngale ko ak li am njariñ mu jëm ci ñoom. Internet, ku ne xam na ne lépp bonut, jegeeloon na lu sori, dana yombal lu jafe, waaye nag mi ngi aju ci kaw ki ko yor, ñu waajal ko ba moom ci boppam mu xam dëgg-dëgg ni nga xam ne noonu la koy jëfandikoo. Imaam Amadou Makhtar Kanté, maa ngi ci solution yi ci yi nga xamante ne nii xëy na feebar la boo xamante ne jikko yi àgg na fa, mu nekk benn crise bu yaatu. Boo ñu doon proposer ay solution, lan la?
Bon, xëy na sax man, c'est vrai que li ma doon imam terewul ma jàng, gis nga beneen côté bi tout, académie, université et tout et tout, ba science sociale. Dama ci waane woon trop. Am na yu bëri yoo xam ni man sama bopp maa dem jàngal ko sama bopp, parce que man maa dem ci Sémou Pathé Gueye, ne ko: est-ce que di nga ma may ma nekk auditeur libre ci école doctorale en philo? Mu ne ma: je serais très content, imam buy ñëw si philosophie. Je pensais que sax yéen di ngeen ko araamal yu mel noonu. Comme il était comme ça joyeux, reetaan, ba finalement may ñëw di ñëw di ñëw, ba dafa mujj sax su ma ñëwatul, su ma ñëwul benn benn yoon. Mu ne mu dajeeg man ne ma: si je vais en enfer, c'est à cause de toi, parce que doon nga ñëw ba ma commencé la miin te yaa ngi commencé dem sa yoon. Alors étudiants yi di reetaan. La même chose Souleymane Bassir Diagne, dama dem aussi demander ko autorisation. Def naa aussi ci moom un an, même Abdoulaye Elimane Kane. Donc yooyu man maa dem inscrire foofu, parce que dama demoon ba gis ne damay soxla lu mel ni science sociale extra pour justement waxtaan yu mel nii. Mën cee bokk, bañ a nekk benn ndondi boo xam ne, dégg nga, nit ñi dañuy wax rek nga ne ah ah, loolu laa doon bañ. Léegi te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Gis nga, moo tax tam may xaw a ragal sax terme solution.
Ah bon? Ban terme nga ñeme?
Parce que dama jàpp ne solution daanaka nit amu ko, nit amul solution, nit ay jéem la am rek. Ay jéem, ay jéem. Donc tëral ay mbir. Après nga natt ko, évaluer ko, seet point fort yi nga avancé encore. Mais solution, pour man Yàlla rek moo ko am. Yàlla mooy solutionner dara, parce que dafa tiim lépp daal, peeg lépp et cetera. Li ñuy wax paramètres yëpp, mais ñun dina toujours lu ñu échappé. Par contre li ñu mën mooy au moins jàngat bu baax lan moo dal suñu société fi mu nekk nii. Loolu li ma jàpp mooy ci wàll boobu, donc apporter ay réponses sax laa gën a, moo gën a woyof ci man ay réponses. Pour man, première réponse bi mooy gëstu, maanaam def ay études yu gën a systématique ci wàllu thème bi ñuy waxtaanee. Parce que am na études yu fi amoon déjà, ñu jox ko boroom xam-xam yi, ñu dajalewaat ko, fëgg ko, xool ko, actualiser ko. Li nga xam ni war nañ ko mottali ci gëstu yooyu, ñu mottali ko. Li nga xam ni déjà baaxoon na et cetera. Di nga loolu pour man déjà mooy base bi. Ah, benn genre état des lieux bu ñuy def ci xoolal Sëriñ Mor Mbaye li mu ci liggéey yëpp, journal bi mu ci créé, école des parents bi mu ci def, waaw, loolu yëpp noonu. Mais est-ce que fi mu nekk nii am na benn, nu mu ko mën a tuddee, benn rapport général buy restituer yooyu yëpp noonu, ak yaatal yeneen dimension yoo xam ni moom comme côté am aussi la gën a gëstu, mu am yeneen aspects yi nga xam ni dañ ko ci dugal. Marema ma rek moom mën nañ bañ a d'accord ci approche genre société patriarcale, bëgg góor mooy yilif nu mu ko neexee, jigéen nangam tegul fet, yooyu mën nañ sax am na ay divergence. Mais tam en même temps soxla naa jàngat bi ci boppam rek. C'est-à-dire Mame Marème nañu tey, ah, tey ci société Sénégal par exemple, cër bi ñu jox góor ak cër bi ñu jox jigéen, lu tax mu demee noonu, fan la jógee? Ak tamit loolu, est-ce que fi mu nekk nii noonu la baaxee ci société bi wala déet? Est-ce que dañoo suufal jigéen extra? Man su ko tegee ci xam-xam rek damay jubóog moom. Su ko defee li may xuloog ñenn ñi mooy suñ ko tegee ci idéologie. Waaw, dafa benn modèle boo xam ne dañuy wax ne ñun dañu war a jëm foofu. En ce moment dama lay wax ne attends, ñun tam am nañu modèle. Léegi nag seet seen waxtaan ba ñu ma tam ñu jël loo xam ne ñun ñoo nattu, gëstul ko de façon autonome, gëstu ko ba jàpp ne lu baax la, lu mën a baax la suñu société. Souvent damay wax nit ñi bàyyi leen, ah, loolu yi tubaab yi def nanga man leen tubaab daf ko def parce que tubaab la, parce que tubaab daf ko natt ba jàpp ne lu baax la. Kon ñu tam nañu natt ba seet lu baax la. Léegi nga sol lu baax, yore sa calendrier, di respecter agenda, ñu ne moom dafa tubaabee. Ma ne lu tax waxu leen dafa jullitee? Kon ça veut dire que jullit dafa war a rater ay rendez-vous.
Dafa war a def lu ko neex. Ñu ne ma ah déedéet déedéet, islam kay dafa jàngale organisation. Ma ne ah kon nag yéen a ngi bëgg a am. Kon pour man crise ñëw na foofu déjà. C'est-à-dire que am nga valeur yoo xam ne dundatoo ko, keneen nga askanal ko keneen, mu mel ne kooku moom ci cosaanam ADN am mooy dafa war a mën a organiser dundam, war a mën a régler. Yow miy jullit waroo ko mën. Te pourtant ma koy wax benn waaye, ma ne ko lu ma cuune cuune cuune, lépp lu baax ci àdduna, lépp lu baax ci àdduna ci nit di ko wax wala di ko jëf, ma ne ko soo ma ko indilee mu jógee Japon wala Chine wala États-Unis wala Irlande, mën naa la génneel benn aaya wala benn xadis bu ko wax. Te ñun jëfewuñ ko.
D'accord.
Maa ngi koy wax keroog benn taxi man moo duggoon ñuy waxtaan. Donc pour dire que loolu duñ ko tumuranke, mais kon pour man nañu defaat étude yooyu pour que commencer construction projet de société boobu nañ ko commencer. Bu ñu décourager xale yi, bu ñu accabler xale yi, parce que ñun dañ leen war a jàppale, dimbali leen. Mais ñun suñ toogee di leen wane ne da ngeen a réew, da ngeen yàqu, société bi kenn xamatul fu ñu jëm. Ñun mag ñi suñu waxee loolu, alors on est foutu. Xale yi dañu war a yëg ne ñun ñi leen féete mag pare nañu pour gindi leen.
Bu fekkee mag ñi gindeeku nañ.
Waaw, mais justement mag ñi xam-xam am nañu xam-xam bi. Mag ñi ñi toog fii nii, ñett ñi rek mën nañ la defal rapport bi ma lay wax.
Dëgg la. Effectivement.
Waxuma la nag nga dolli ci yeneen xam-xam et cetera. Kon noonu suñ ci associé acteurs yëpp ñi nga xam ne ñoo gën a am solo ci affaire éducation, acteur éducatif yëpp, moo xam mbiru daara, moo xam mbiru jàngu bi, moo xam mbiru l'islam et cetera, ñu dajale ko. Pour man consensus foofu lañ koy commencer créer.
Dëgg la.
Mooy gëstu ak toogandoor ci benn table. Donc pour man fi mu nekk nii kay yoon bi foofu la nekk. Li ci des yëpp foofu lañ koy régler. Mais léegi soo ma bëggee léegi nga ne ma léegi jox ma un, deux, trois, quatre, cinq solutions. Ah, da may indil problème rek.
Waaw, mais Imam tudde woo ko solution, mais li nga proposé ay solution la. Yow nag ragal nga baat bi, mais li nga voilà li nga
solution ay piste, ay piste la, ay réponse.
Waaw, jox nga ma ay réponse.
Ay piste.
Ak lu mën a xew.
Ay piste.
Bu crise bi amee ñu man koo
Suñu defee nii mën na am.
Bu crise bi amee ñu mën koo jiiñ suñ bopp ne ñun ñoo def li ñu wërta def. Ñun war nañoo wax ne war nañoo mën a dellu si waat suñ bopp ne bu ñu defoon li ñu war a def kon lii du
Ah jërëjëf, waaw koy d'accord, wax nga, tënk nga sama wax. Waaw koy baax na.
Noonu la demee, kon baax na. Kon ñu dem ci dernier tour de table bi, parce que xam naa ne waxtaan bi moom waxtaan bu yaatoo yaatu la. Bala maa dem ci soxna Mariama, docteur Cheikh dafa wax léegi lu am solo, mooy d'accord naa ci lii, d'accorduma ci lii. Mu joxoñ lu mel ne série yi, joxoñ kër gu mel ne Evenprod. Gis nga bi ñuy waajal émission bii, am na ay kuréel yu ne ci réew mi yoo xamante ne dañuy ñaawlu yenn nat yuy am ci série yi, di am ci jikko yu yàqu yi. Bu ñu sañoon ñoom la ñuy toogal ci taabal ji. Woo nañ leen ngir bëgg ñu ñëw toog ak Evenprod ñu waxtaane ko, parce que gannaaw ñun ñëpp defar moo ñu tax a jóg. Kenn ku ne taxaw ci ruxam di sànni moroomam xeer, defe naa loolu jikko yu yàqu lay yokk, waaye du indi solution. Maa ngi lay encouragé ci courage bi nga am ba ñëw ba toog fii ci biir kër gi, wax ne am na loo xam ne d'accorduma ci. Bu ko defee ñi koy déglu xam ne kii d'accord ci lii, kii d'accord na ci lii. Loolu daa bokk ci li nga xam ne moo ñuy jëmale kanam. Soxna docteur
Kii de.
Touré Touré.
Man de imam sax dama xamul fu may tàmbalee, parce que dama xalaat ne rek émission bi nga def ci crise des valeurs, defe naa ni tàmbali la.
Effectivement.
Ci série émission boo war a def. Parce que man bu may dem ci pays damay wàcc. Mais bi may waaj te may waajal émission ci crise des valeurs, waxtaan bu gën a yaatu. Waxuma yaatu ci temps bi, mais yaatu ci ay thématiques. Parce que crise u jikko yi waxtaane nañu côté moral bi ak côté peut-être culturel. Mais des na lu bëri. Crise u justice bi, crise u gouvernance bi. Dañ ko junj rek.
C'est important.
Parce que réew moo xam ne comme lii Serigne Mor wax, bu ñu la dénkee alal wala ñu fal la, danga naan ñii kat fal nañ ma, maay seen buur, kon nag mën na maa këpp kees gi dem lu ma neex. Te bu ma defee loolu kat, justice bi itam du taxaw jël yatam dóor ci fànn bi nga xam ne daf ko def te ne lii ci la war a tegu. Xam nga loolu benn côté la ci aspect la ci Jikko yu yàqu yi nga xam ne il faut nga waxtaane ko. Xam nga, bu fekkee ni dañu dem ci réew mi nga xam ne benn wen bi muy nàmpe mooy ne góor mooy jiitu jigéen, mu di ko omat ci fànn bu mu ko neexee. Beneen wéer bi, wen bi mooy mag ñi ñoo war a jiite ndaw ñi. Même bu fekkente ni màggat nañu te defuñu li mu wax ne léegi ku noppee màgg nekk mag, léegi nekk naa mag, nekkatuma di xuloo, damay dem wuti ji sagesse. Même bu ñu saagal, ñoo war a jiite. Ñoo war a toog ci pays bi di waxtaan. Te réew moomu li ëpp 50% nekk ay jigéen, lu ëpp 65% nekk ay góor, ay kii, ay ndaw. Xam nga crise boobu itam li muy def ci jikko yi mooy jur barsa ak barsàq.
Dëgg la.
Moo tax ma yaakaar naa ni sa yàqu jikko yi, boo ko waxtaanee tey ci sur le plan moral et éthique, war nga bu semaine prochaine nga woowaat ñu fii wala nga woo fi ñeneen.
Dañ leen di woowaat.
ñu Waxtaanee côté aspect socio économique bi. Bu beneen yoonee nga woowaat fi ñeneen. Ñu waxtaanee crise gouvernance bi. Parce que yooyu yëpp ñoo lëkkaloo.
Dëgg la.
Te dafa nekk yoo xam ne boo ci bëgg a wut solution, il faut mu ànd ak yeneen.
Dëgg la, dëgg la.
Parenthèse ci théâtre bi mu wax. Démb ba ma Chérif woowee, wax ma fi mu may woo, ma yaakaar ne fa mu jóge woon dikk seet si ma, mu wax ma fi mu may woo. Ma ni ko: "Ah Chérif." Mu ne waaw. Ma ni ko: "Foofu day am naa lu ma war a waxtaanee kilifa ya." Parce que bu fekkente ni da ngay yar, ngay wone, nga méngale bii ak bii, ba bu ñu demee ba ki njeexital la, ñu wax ne ki baaxoon nii la def ak ki baaxuloon nii la def. Même ñun suñu fem mi ñu amaan di léeb wala ñuy def yeneen, noonu lañ ko daan doxale.
Omarum julli ak Sambam seytaane.
Bu ñu yeggee ba ci, waaw, Omarum jullit ak Samba seytaane.
Sambam Seytaane, waaw.
Kumba am ndey ak kumba amul ndey. Dafa am façon bu ñu ko daan defee. Ma ni ko waaye pays bi toll na tey ci fi nga xam ne da ngay choqué mais bul blessé. Ma ni ko diggante choqué nag ak blessé, mu ni waaw. Ma ni ko benn ligne bu tëñu moo fa nekk. Loolu dama ne woon bu ma dikkee fii ci Ivan Prod ma waxtaan ci ak kilifa yi.
Am na solo.
Léegi nag ci jeexal ci li ngay laaj ci ni ñu mën a wax ci réponse yi wala ci pajtal yi, dama noté woon fii Serigne Mor bi muy wax ne développement, bu fekkee ne dañu ko bëgg a def projet de société. Ma di ko wax ne ko man bi may def sama gëstu ci doctorat ci sociologie développement laa jàng, mais temps ba ma daan def définition du développement, répertorié woon nañu 69 définitions, mais benn rek la ci sociologue bi jàpp, mooy boo bëggee développer da ngay def transformation sociale et mentale. Développement du or bi comme ni nga ko waxee, du jamaa bi, ci bopp nit ñi lay tàmbalee, ci bopp nit ñi itam lay juddoo. Alors kon ku bëgg a développer da nga war a fentaat réew, mais boo waree fentaat réew da ngay tabax nit ki war a dëkkee réew moomu. Nit kooku nag, ni nga koy tabaxee moo lay yóbbu ci développement, mooy moo mën a transformer askan bi, société bi ak mentalité bi, mu mën a jur développement. Li may wax rek mooy, xam nga dañu ne crise morale bi, jikko yi mi ngi yàqoo ci conflit de référentiel yi ak ci anomie bi nga xam ne société bi dafa déstructuré. Kon nañu réconcilier référentiel yi. Mais Cheikh Gueye wax na lu am solo, mooy internet, comme ni ma la ko wax, mënatu fee jógee. Lii nga xam ne nag moo ñu dese mooy ñun naka la ñuy def ba suñu jikko yu baax ak suñu contenu yu baax dëkkee ko. Kon jumtuwaay yooyu nga xam ne dafa am, nañu leen def ay jumtuwaay, ñu dëkkale ci nag li nga xam ne moom la ñu méngale ak li nga xam ne moom la ñu bëgg pour mën a fentaat réew, tabax jikko yi ci.
Am na solo. Foofu la ñuy jeexale. Serif nee na ma nag da ngay seetaan bete bete.
Waaw, bu baax. Te bi ma ko dee seetaan, ma ni ko ci film bu njëkk bi nga xam ne moo njëkk a am ci fi ma toog ci sama kër, ay nit ñu baree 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 bari bokk ci couche sociale yu baree baree bari woo nañu ma. Bi ñu ma woowee, am na ki ñi nga xam ne dañu ma woo ne ma nañu porter plainte. Léegi xale bi nga xam ne mooy théâtre, mooy te mu tuddoon Seexu naa. Kooku sama doom la, dama daan dajeeg moom FESPACO. Benn bés mu ne ma naa ko yóbbu ci Arona Ouagadougou. Moom laa yore téléphone am, ma woo ko.
Ma ni ko nangam nag nangam lii de, mu ni waaw. Ma ni ko jaaduwul. Mu ne ma tata, ñi ko def sax ay bokk lañu. Waaye nag li ma ni ko bu fekkente ni da ngeen di bëgg a waxanteeg askan bi, mu ni waaw. Ma ni ko da ngeen di fexe ba boo bëggee faj dara war nga mën a wax nit ki li ko rëtal mooy nga choqué ko, mais bul ko blessé. Parce que dafa am waxin noo xam ne bu fekkee ni noonu lañ ko dégtalee ci pays da ngay blessé. Te ki nga blessé moom kooku mënatoo koo faj. Parce que moom nu mu fayoo rek lay seet.
Dëgg la.
Ma ni ko nag li ngeen di liggéey rafet na, maa ngi leen di seetaan bu baax. Du bete bete rek laay seetaan, damay seetaan yu indu yi. Damay seetaan yu indu yi. Di seetaan yeneen yëpp, série yëpp. Bu guddigee ba ma tëdd sama yëpp laay seetaan, xaalisoo, bete bete.
Di seetaan xaalisoo, di seetaan Ah, borom kër.
Borom kër.
Waaw.
Ñoom ñëpp dama leen di seetaan bu ma amee jot. Bu ma demee sama kër mag bu dimanche, damay nekk foofu man ak sama doom yeeg sama goro yi. Leen la ñuy wax naa ne te tante loo xalaat ci bii, loo xalaat ci bii, parce que dama defe ne façon éducation la.
Am na solo.
Te itam nag daaneel ci foofu rek.
Oui.
Imam, am ngeen ci cër bu am solo ni ko ci waa kër Labbe amee. Parce que dama yaakaar ne li ñu doon waxtaane tey ci jikko yu yàqu yi, dañu doon waxtaane culture bu yàqu bi. Mais bu ñu fàtte mukk ne culture li ci jiitu te diggu ci mooy religion. Loolu moo tax Cheikh ngay wax ne askan li koy defar diine la, mais askan li koy defar mooy culture am bu dëppoo. Mais culture nag boo ci génnee religion, presque bàyyiwoo ci dara.
Bàyyiwu ci dara, moo tax waxtaanu mel nii kenn mënu koo wax ba mu jeex te doo ci bàyyi dara. Waaye dafa mel ne ni nga ko junjee ñu bari junjee ko noonu. Serif mi nga xam ne mooy coordonné émission bi di ko réaliser ak kilifa gi Ibou Guèye, jombut danañ ci amalaat yeneen i plateau yoo xamante ne nii li ngeen jot a souligner tam nekk benn crise rek, waaye ci biir crise yooyu ay crise yi crise nekk ci, te yooyu yëpp faaw ñu teg ko taabal gi ànd wutali ko ay solution, jàmm door a am ci penc mi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne indil ngeen ñu ko. Nga xamante ne thème bi dafa vague, waaye ñi ciy wax ay boroomi xam-xam lañ, moo tax kenn ku nekk bu jëlee kàddu doo bëgg sax mu daaneel, ndax façon bi nga xam ne moom la koy defee. Sant bu baax a baax professeur Serigne Mor Mbaye mi nga xamante ne nii indi na waxtaan wu am solo, docteur Cheikh Gueye, imam Amadou Makhtar Kanté, waaye docteur Mariama Touré. Sant ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan biir réew mi ak bitim réew. Seen émission jotaay bee ngi noonu, ay bi kii di ñëw ñu ñëwaat ak yéen ci beneen jotaay incha allah.